Fa mbokki internet, ñu di leen nuyu, di leen ziar. Xam naa bu ngeen gisee jataay bi rek, xanaa diggante bi fàtte xaju fi, ndax ñëwoon nañu fii ci sëñ Waly, fekkoon ko muy wàcc dem Maroc ci ay jëflante. Sëriñ bi, ginnaaw jóge nga ci tukki bi, jaam ñëpp xam, bëggoon a xam tukki bi, lenn rek ci tukki bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa radiyallahu an ashaab rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala xawla wala xawata illa billahi al azim. Maa ngi am mbégte at kontaan trop ci dalal bi ngeen ñëwaat fii dalal ma buur, macha Allah, ci seen site bi, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna yëpp, macha Allah. Waaw, tukki bi, comme niñ ko waxee woon ba ñuy dem rek, dañ nit moo ñu yóbbu woon foofu, koo xam ne suñu wëllëre la, ku ñuy dénk ñaan la, di kilifa tudd âge. Ñu ngi koy nuyu de passage ci ay aajo yoo xam ne dénkoon nañu ko, macha Allah. Ñu demoon foofu am luñ ko fa sampal ak yeneen mbir yoo xam ne it dugg nañ ko ci ak moom daal, macha Allah. Loolu moo noon motif tukki bi. Yàlla dimbale nañ tamit, jëflante nañ fa ak ay Sénégalais yu bari. Dem nañ fa tamit ci ay barab yu fasante ko, bu ci mel ni barabu rawdu Cheikh Ahmada Tidiane radiyallahu anhu, mi nga xam ne waliw la bu mag boo xam ne daan nañ faral di fa dem di fa ñaan Yàlla, barabu nangu ñaan la, parce que sofiyanke yi ñoom ñoo ñu wax ñu ne ñu ngëneel dafay aju ci barab, ngëneel dafay aju ci melo, maanaam barab bi mën na gën barab bi ci wàllu ñaan Yàlla. Lan moo waral loolu? Mu ngi mel ni ci exemple, julli ñaari ràkka ci Màkka bokkul ak nga julli ko faneen, te julli julli la. Lan moo waral loolu? Ngëneel gi aju ci barab ba moom moo tax. Barab boobu yi dem nañ fa, chaque année dañ koy def, tey gisuñ ci benn rëccu, macha Allah. Moo tax chaque année suñ demee Maroc dañ fay dem ziyaare ko, ñaan Yàlla. Képp koo xam ne daf ñuy dénk ñaan, Yàlla rek mun a faj, Yàlla faj aajo yëpp, macha Allah. Loolu rek moo nekkoon motif tukki bi, macha Allah.
Yàlla def bi ngay ñibbisi nga bokk ak sa xarit Volant, di nit ku ñu xam, di Hervé Renard.
Waaw, alhamdulilah, Hervé, waaw, bi ñuy dem lañ bokk, maa ngi koy nuyu de passage, Hervé Renard. Bi ñuy dem lañ bokk vol ci business class, comme moom wax dëgg Yàlla mooy li may wax rek, suma waa ji moom ma daggaloon foofu. Ñu toog, Yàlla def tamit ñu toog, macha Allah, mu nekk nit ku baax. Ñu waxtaan tamit lu bëri ndeysaan ci Sénégal. Sénégal la jóge woon di dem Maroc, nekk ci préparation Coupe d'Afrique bi. Waxtaan lu bëri ci Sénégal, mu nekk ku bëgg Sénégal, ku naw Sénégal, macha Allah. Waxtaan nañ ci équipe nationale, waxtaan ci Aliou Cissé, ku bëgg Sadio Mané tamit ci ay mbiram, ci muy def ci ay melo, macha Allah. Waaye it waxtaan naa tamit góor gu am itte pour ci kay ci lii ñu jëm nii, ci compétition yi ñu jëm. Xam naa ne ubbi na ci bëtam te bàyyiwu ci benn côté, te tamit moom pare na pour tous les ci moyens yëpp, nee na pour mun a atteindre li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique bi, macha Allah. Wax naa ko nag ne ko suñu xarit nga, ñoo bokk, waaye it man Sénégal la, su may ñaan damay ñaan Yàlla coupe bi ñëw Sénégal, te loolu lay ñaan, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def.
Sëñ bi, ko ne xam ne ni daaw dugg sax ci affaire football, waaye bi yoon dañoo soxla seen ndimbal, sëñ bi, maanaam ci CAN bi. Est-ce que sëñ bi pare na pour taxaw ñu comme na mu ko daan def?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, pare nañ. Ñun moom ay Sénégalais lañ, ay doomi dëkk bi lañ. Football waa équipe nationale mosuñoo jëflante ak ñoom, waaye am na ci ñenn ci ay joueurs ñoo xam ne suñuy nit lañ, dañuy jëflante ci seen wàllu mbir, macha Allah. Ñun tamit dinañ ñaan li ñu war rek, suñu seet see nag ñaan gi nga xam ne moo ci war ak lim laaj ak ci wàllu sarax ak yooyu, Yàlla xamal ñu ko, dinañ xam fi ñu jaar ak ñoom ba Yàlla mun ñoo may ndam, incha Allah. Suñu seet si wuti dinañ toog ñu ñaan liñ mën a ñaan rek, waaye daal xam naa ne daal ñi dogg pour jël ko benn, parce que gis naa ci entraîneur ku mel ne Hervé, te xam naa ne yoon bi mu tegu, su nekkee bàyyiwu ko wala amul leen lu ko ci teqal, te fekkuñ ko ci, xëy na Yàlla mun na koo jox ndam.
Est-ce que yaa moom waxu leen waxu ñaan sax?
Déedéet, waaw, wax nañ waxu ñaan, waaye man nee naa sénégalais la, du ma ñaanal keneen ku dut sénégalais ci lii, parce que sama dëkk moom moo ci nekk. Dinaa toog nag ma ñaan Yàlla. Su nekkee seet si nañ ma nag, dinaa xool fi ñu war a jaar ci wàllu sarax, ñu génne ko mu jeex. Su nekkee loolu amul it, dinaa xool toog man ma ñaan Yàlla, te it Yàlla moo am ndam, Yàlla na ko may Sénégal, macha Allah.
Sëñ bi, lu ci ëpp ci Sénégalais de la diaspora bi nga xam ne dañuy bëgg ku leen ñaanal, ñu ci bëgg a jëflanteeg yow te bëggoon nga ñëw seen i dëkk, fu ci mel ni Italie, France, Espagne wala Allemagne, sëñ bi, est-ce que ñoom loolu bu ñu ko bëggoon dana leen jafe?
Waaw, déedéet, du leen jafe, alhamdulilah. Dañuy suñu contacter rek, ñu xool rek, su dee mën nañoo ñëw rek, ñun ñu ñëw, li ci war ñu def ko rek, comme niñ demee Maroc, nit a ñu yóbbu te du Sénégalais, du suñ mbokk, naar bu xonq cur la, soxla ñu mu yóbbu ñu, ñu dem, Yàlla def ci ay fan, Yàlla def jàmm, aajom faju. Kon tamit ñoom noonu la, suñ ci contacter, su fekkee am nañ jot beeg temps bi rek, incha Allah mën nañ dem ñu déplacé wu. Su nekkee tamit luñ mënta déplacé wu, mën nañ ko jëflante à distance. Su dee lu ñuy samp, ñu samp ko, su dee lu ñuy yóbbante it, ñu yóbbante ko, macha Allah.
Sëñ bi, démb nga demoon Saloum, ah, ndax man gis naa, dugg naa léegi ci néeg bi, gis fa benn njaq Bu am solo ak lu ci mel ni leget la bu ñu wëralee galaaj ak benn palaat bu def ay sunguf sunguf yu ma xaw a jaaxal. Sëñ bi, ñett ñett yooyu ma fa gis, mën nga leen teqalante ma?
Waaw, alhamdulilah, macha Allah. Waaw, njaq yi li tax mu ñëw bu njëkk, ñëpp dañ ma koy laaj, di ñëw ba Saalum dafay métti. Am na ñoo xam ne ñëw bi da leen jafe te sampuñ ko woon Dakar. Maa ngi leen di bëggeel di leen xam ne samp nañ Dakar njaq yi, macha Allah. Comme ni ma koy waxee ci suñu interview yu weesu rek, ci lay dindi cat ak gàllankoor ak toj liggéeyu doomu aadama ak yooyu ak luy ubbi nit, macha Allah. Loolu yëpp samp nañ ko fi, macha Allah. Yooyu nga gisit njaq yooyu, benn bi ci loolu lay dox, beneen bi ci ubbeeku. Am na sunguf boo xam ne yaa ngi ko gis noonu, kooku sungufu bayre la, sungufu ci wàllu xaalis lay dox. Damay wax ma ne nit du xëy mukk mu laal ko te teewoo dara ci xaalis. Loolu nag mbiru maam la, mbiru cosaan la, macha Allah. Loolu yëpp am na fi, macha Allah. Moo waral nga gis ko fi nii, ñu indi ko pour rek jaamu Yàlla yi ñu koy laaj rek.
Waaye leget gi, sëñ bi, leget bi gàllaaj ci ko wërale.
Waa, leket bi pour taal doomu aadama la. Ko gàllaaj yi ko wërale, gis nga ko, dafa am inde lañ la koy tegee, ñu njaqal gannaaw sarax yi bu mu génnee pour taaw biddiw doomu aadama la, wala pour gis biddiw doomu aadama. Léeg-léeg nit ki dana am wërsëg lool, waaye wërsëgam dafay am lu ko baare, dafay am lu ko gàllankoor. Comme ça mun nga jógee fii léegi nga ne da ngay dem Mbuur, nga dugg ci péage bi, moom oto yi ne sa kanam, embouteillage am. Loolu dafay am, mun nga am wërsëg waaye ni nga ciy jotee dafa yéex, wala loo ci jot mu yàqu, wala pour nga jot ci problème la. Léegi nag loolu suñ la ko sangatee, yooyu gàllankoor yooyu nekk sa diggante ak sa wërsëg dafay ñëw ci yow, macha Allah, te dana toog te di nga taxawal loo xam ne Yàlla dina la ci dimbale, macha Allah.
Kon daal suñ mën a déggee, kon sarax lu am solo la yow ci sa liggéey.
Waaw, sarax dafa am solo. Sarax mooy mbir. Man mun ngeen contacter, musuma wax nit ne ko fay ma nit, fay ma dara ci liggéey, nangam nga may fay ma liggéeyal la. Déedéet, man loolu doonu ma ko ci bàyyi, doonu ma ko ci maam. Su ma la seetalee xam ne amoo benn sarax, damay yëkkati gàllaaj ma jox la, loo ma jox baax na. Su nekkee sarax mooy sa liggéey, dama naan la lii mooy sarax yi, génne ko, loo teg suma loxo baax na. Te ñu bëri mën nañ ma ko seede ci biir réew ak ci biti réew.
Kon sëñ Waly bokkul ak sëriñ soosu naan la envoyé ma 500 000, envoyé ma 200 000. Kon ku am ak ku amul, bu fi ñëwee nga faj aajo.
Loolu du ma ko def, loolu du ma ko def. Man dama naan la lii la am nga, lii la. Su nekkee amoo sarax bii nag, munoo mun foo mu génn. Am na sarax boo xam ne dama la ko yaa koy génne, xoolal fu la neex ñu génne la ko. Waaye am na sarax boo xam ne pour ñu génne ko, foog moom lu ma ci liggéey ci sa tur ak sa tur yaay ma liggéeyal ak su mel ni wàllu rab, wàllu liggéey bu bon, wàllu nangam. Ne la sarax yi temps la, nga ne ma ñaata la, ma ne la ah diw de lii la ma koy indilee, nee na temps, xoolal su la doyee ngay yónnee, su la doyul tamit sa affaire la. Wala soo amee tamit ku la ko mën a jëndil, lu mu munti dem nga indi ko fii, su dee fii laa nekk wala dëkk, ma liggéeyal la, ma jox la. Soo paree loo ma jox rek ma xeeb ko, ma loo ma jox rek baax na. Jam fii rek am na koo xam ne maa ngi jëflante ak moom, du ma tudd turam. Interview passé la ma gis, oo na ma, wallaahi yónneewu ma dara, te boobu mu ngi problème mu doom la di dugg ci tubaab foskus. Ma am lu ma ko liggéeyee, mu ne ma la 15 lay am xaalis. Ma ne ko sa sarax nangam ak nangam la, dinaa la liggéeyal nga yóbbante la. Mun nga koo jëfandikoo nag, Yàlla def jàmm, Yàlla moom mooy faj. Mun nga koo jëfandikoo mu xaar sarax yi, mais da koo jëfandikoo, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla defal ko jàmm. Moom mu ne ma la 15 lay, ma ne ko heure boo amee nga yónnee ñu def sarax yi, salaam. Kon boog ñun loolu lañ def, waaye man musuma wax mbindeef da nga may jox temps ma ñaanal la, wala da nga may jox temps ma faj sa aajo.
Kon Sëriñ Waly daal, ginnaaw li mu doon, dafa fas yéene doon ndimbalaa kon di jëflante jaam ñi ngir Yàlla.
Waaw, loolu la. Ñun loolu mooy suñu relation ak ñaan, mooy rek li nga xam ne Yàlla daf ñu koo dénk pour ñu partager ko ak nit ñi, parce que nit su la Yàlla dénkee te partager woo, nekkoo nit ku baax. Yàlla am na ku nekk dafay jaarale sa mbir ci yow. Am na dina teg kii lii, xëy na Sëriñ Waly la ko jaarale pour mu faj ko wala ci keneen. Kon loolu soo ko buggee bloqué kooku, yow da ngay perte. Atta sax garabu mango bi pour mu wàcc am na allahu akbar gu muy xaar, tëjiliyaat bi pour mu wàcc am na nangam bu muy xaar. Loolu yëpp ci wàllu ay baatinu tëjiliyaat la. Kon boog sëñ Waly nekkul ñun dañuy commerce, li ñu am ñun doy nañu. Yàlla mu ngi ñuy teral, Yàlla mu ngi ñuy teral. Mooy li may wax rek, docteur da ngay gis léegi sëriñ si docteur gën a feebar lool, dem di uti kum faj, fekk moom moo ko gën a feebar. Yàlla mu ngi ñuy dimbale. Man gàllaaj yi may joxe moom lay jëfandikoo, cat su ma jàppee moom lay jëfandikoo, liggéey bon du ma jàpp nangam yooyu yëpp de moom lay jëfandikoo. Su ma bëggee xaalis moom lay jëfandikoo. Wax naa léegi sunguf su ma sangatoo léegi ma am xaalis, su ma bëggee nangam léegi ma am ko, su ma bëggee oto léegi ma nangam, su ma bëggee ubbeeku dara du ma tere baare yoon, dama ciy jëfandikoo. Kon boog loolu comme moom lay jëfandikoo, soxlawu ma di ko jox keneen di laaj ci moom ay millions.
Dangeen ko doon rek di ko laabiré.
Waaw, macha Allah, dañ déedéet, dañ koo doon te sañuñ koo bañ a def.
Parce que xam-xam la, te li ma la waxoon ne ñun ay doomu séeréer lañ, te séeréer amul caaxaan, te xam-xam képp ku ko wax rek da nga koy wax ci séeréer. Message boobu rek lay lancé di wax ne nit ñi nañ gàllaaju. Gàllaaju moom moo am. Léeg-léeg nga gis sànq rek am na ko fi ñëw ci suba teel, lu nekk amoon na ko, waaye dafa jékki-jékki rek mu peer. Lan moo ko waral lool? Parce que bi mu nekkee ci donkaas gi gàllaajuwul, defarul yaramam, te su boobaa c'est trop tard. Li ñuy wax médecin après la mort. Su nekkee yow defaroo sa yaram bi ngay yëg jàmm, da nga war a dem consulter wu xool. Soo xaaree ba feebar nag attaqué la, soo demee ci sëriñ bi mun na koo gën a jafe. Mun na koo gën a jafe. Maanaam lii gën a yomb sëriñ bi, ay lii gën a yomb docteur, nga ñëw mu consulter la, def bilan, ne la lii ak lii moytu ko, lii ak lii moytu ko, defar. Su boobaa balaa feebar di la daane, su la daanee rek mun na la gën a jafe, macha Allah.
Kon daal sëñ bi, Yàlla def na ñibbi si na ci jàmm. Taalibe yi namoon nañu la. Loo leen wax? Xanaa sëñ bi ñëw na rek boole ci géwél, xanaa Yàlla nga noon nam.
Waaw, alhamdulilah, namm nañ leen parce que ñun ak ñoom la, ñun ñoo ko seq, macha Allah. Di leen wax rek ne leen nañ fonk gàllaaj, nañ ñaan lu yonent bi moom moo ñu ne ngàndaayu jullit moom mooy ñaan. Ñaan nag léegi ñu bëri dugg nañ ci, yàq nañ ko, mais foo gis rek am na ay exception. Ñaan Yàlla mus du musa perte. Ñu bëri dugg nañ ci parce que gis naa sama morom mu ngi ci, Yàlla teral na ko, xaaral ma dugg ci ñaan. Li may wax dara tegu ma ci. Bëri na ñoo xam ne dañ may kalaame ak ñoom, jël nañ ci man ay millions, nangam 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 nangam, fekk loolu du mbir bi. Ñaan Yàlla moo lay dimbalee nga xam ko, nga donn ko. Gannaaw bi nga ko doonee, demal nga jàngi ko. Loo xamul nga jàngi ko. Man nekku ne lépp laa xam. Man léeg-léeg nit oo ma tey, nit mën nañ koo seede ne ma lii ak lii, ma seet ko, man la lii munuma ko, du ma ko def, waaye nag am naa diw, yaakaar naa ko ci, demal, soo demee xëy na moom dan la ci jàppale. Kon boog sëriñ, gannaaw Yàlla da ngay ragal Yàlla, parce que loolu la, parce que ëllëg ñun ñëpp dañuy dee, te ñun ñëpp dinañ gisee ak suñu borom. Ku nekk li nga yoroon rek di nga ko présenté ci kanam Yàlla, nga ñu saytu ko, nga lay nan nga ko téye woon ak nan nga ko doxalee woon. Kon loolu dafa am solo, macha Allah. Alhamdulilah, maa ngi nuyu ñëpp di wax ne Sénégal Sénégalu jàmm la, ñun ñëpp nañ xam loolu. Sénégalu diine la. Li xew ci internet yi, xuloo yeeg xaste yeeg xëccoo yeeg ci nguuru politique gi yëpp amul benn njëriñ. Sénégal gi Sénégalu Cheikh Ahmadou Bamba la, Sénégalu Cheikh Ibrahim Niass la, Sénégalu Cheikh Seydi El Hadji Malick la. Mag ñooñu ñëpp li leen taxoon jóg rek mooy jubal ñu. Tey suñu ressources yeeg suñu jikko yu baax yi, suñu yëpp rek ñoom la woon, te ñoom daan nañ ko jëfandikoo bu baax, te moyens yi yëpp amut woon. Te jëliyaat Yàlla yi ñëw léegi, moyens yi, portable yeeg ginaar yeeg xar yu étage yeeg clim yeeg yëpp, jaamu Yàlla newu mag ñooñu la woon, néegu ñaxu mag ñooñu la woon, leetaru mag ñooñu la woon. Kon yooyu moo tax moo indiwaat lii. Kon boog nañ xam bu baax fu ñuy taxaw te ñu res anama ci Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba rek doyul. Anama ci Cheikh Ahmadou Bamba mooy fi Cheikh Ahmadou Bamba tegoon tànkam, naa fa teg suma tànk. Atta mënumaa def lépp, waaye nag lenn ci ay jikkoom, benn ci jikkoom rek soo ko jëfandikoo mu doy la àdduna ak àllaaxira. Cheikh Ibrahim Niass, Cheikh Ibrahim Niass, anama Cheikh Ibrahim, Cheikh Seydi Alaaji Malick, anama ci ñooñu. Mais su nekkee yow royee seen jikko te di leen mbuboo, di def lu la neex, yow yaa nekk di leen mbuboo rek, mais ñoom bokkoo ci ñoom. Kon boog yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal, def ko ci réew mi yëpp, macha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam nga gaañ ñi dañ ne moom bii mooy suñu sànni tàccu, ndax équipe bi bi yoon la gën a baax, macha Allah. Sëñ bi, est-ce que njot nañ nekk Sénégal war naa mën a jël ko baax?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Li ñuy xeeñ moom neex na, neexagum na, waaye nag xam nga mbir moom gàllankoor da ci, rawatina ñun sénégalais. Suñuy di gas, ñi ñu ngi suul. Tey am na waa kañ dafa am xeex, même ba ci ñoo xam nekkuñ ci biir équipe nationale. Am na ñoo xam ne tey jii xëy na contre nañ fédération wala contre nañ nangam, contre nañ nguur wala nangam. Peut-être su kii amee ndam, dañuy foog ne kii moo am ndam, su équipe bi amee ndam, kii lay arrange. Déedéet, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Nañ boole xol yi benn, ñun ñëpp ñu ànd, ñu jikkoo, ñu ñaanal réew mi jàmm. Li ñuy xeeñ nag neex na, mooy li ma la ci wax rek, macha Allah. Man dinaa ñaan li mu mën, waaye dafa am loo xam ne nag contact direct lay nekk, du nekk contact indirect. Suñ ma seetsee, man li ma ci xam ak liñ ci war a def, man dinaa ko def te Yàlla tax. Yàlla jox tàllal loxo, Yàlla nag mooy joxe ndam, te njort nañ ne mën na ko am na. Waaye nag suñ la seet siwul tamit, di nga toog rek nga ñaan te Yàlla tax, macha Allah. Ñun seet si tamit nañ am ragal Yàlla rek, li leen Yàlla dimbale rek ñu def ko, macha Allah, ñun ñëpp ñu nekk benn.
Sëñ, fàttali ñu numéro bi.
Waaw, alhamdulilah, numéro bi 77 la 461 67 67 bi 77 la 461 67 67. Ñu ngi fii ci cité Djily Mbaye, en face cimetière Yoff yi, armeelu Yoff yi. Soo taxawee ci bunt bi, ci entrée principale bi rek, en face, soo duggee mbedd moom mel ni luy dem géej, premier kër koñ, deuxième rek, soo jàddee laajte kër sëñ Waly rek, ñu indi la fii, macha Allah.